Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baalu, di dellu siwaat ci sunu daara ji di Diinu Nasiha. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi ñëw ci téere bi ñu naan Taalimil Mutaallim Tariqu Taalum, mooy xamlu aji xamlu gi yoonu xamlu. Téere boobu nag, ki ko bind mu ngi tudd Imaam Burhanul Islam Az-Zarnaji, tilmizu sahibul Hidaya, noonu la tudd. Moom it ci boroom xam-xam yu am taxawaay lañu bokk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na nu ko Yàlla fayal. Moom nag téereem bi lim ci wax rek, nim ko tuddee, loolu mooy li ci ne, mooy xamluk aji xamlu ji nan lay jaar ba jaar ci tariqu taallumi, yoonu xamlu, boo bëggee xam-xamam barkeel. Loolu nag lam ci wax am na solo lool, ndax yaakaar naa ni def na ci luy tolloog 12 buntu ci téere bi le. Wax na ci nag wax yu am fayda, wax yu am solo yoo xamante ne bi taalibe wala aji jàng ji, aji xamle ji, bu ci jaare, inchaa Allahu, Yàlla dana ko defal barke ba xam-xamam am solo, am njëriñ lool. Moom nag ku laa biir la ci li mu jàngale moom. Tabarakallah, mbokk yi, ñu bokk Yàlla, mbokk daara yi, ñun ñëpp ñu bokk ko jàngat, déglu dëgg-dëgg li mu wax. Ñi ñaan Yàlla nag, ñu ngi tàmbali ci bismillah rahmaani rahim, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tabarakallah, moom it tàmbale na fi ñëpp di tàmbale, mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne: alhamdulillahi alladi faddala bani aadama bil ilmi wal amal. Ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo gënale doomu aadama ci xam-xam ak jëfe xam-xam, ala jamil aalami, ci mbooleem mbindeef yépp. Doomu aadama rek mooy xam tey jëriñoo li mu xam te di koy xamle. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadi Sayyidil arab wal ajam. Nee na maa ngi julli tey sëlmal ci kaw sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy sangu arab yeeg ñey wax yeneen làkk yu dul arab. Wa ala alihi wa asaabihi yanaabil ulum wal xikam. Maa ngi julli di sëlmal it ci kaw mbokkam yeeg àndandoom yi, ña nga xam ne ñoom ñooy ballukaayu xam-xam yi ak xam-xam yi njëriñ. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla bi ak julli ci yonent bi, nee na falammaa raaytu kathiran min tullaabil ilm, nee na ba ma gisee ñu bëri ci ndongo yi sàkku ji xam-xam, fii zamanina, ci sunu jamono, nee na yajidduuna ilal ilmi wala yasilun. Damaa gis ne ñoom léeg-léeg dañuy sóobu lool ci wuti xam-xam, waaye dëgg-dëgg duñu àgg ci cobbaxtal ba, ci njombaxtal ba, fa ñuy naan kii kat xam na bay xamle. Lan moo ko waral? Ne wa min manaafiihi, njëriñu xam-xam it, wa samaraatihi, ak meññentu xam-xam, yoxramuuna, dañ leen koy xañ. Njëriñ bi mooy moomu jàng xam te mun a xamle. Meññent bi mooy ñamu xamal ñuy xamal ñeneen leen. Loolu yëpp damay gis ne dañ leen koy mën a duñ koy ñàkk. Lu ko waral? Nee na li ma annahum axtahu tariqahu, damaa gis ne ndekete ñoom dañoo mooy yoonu ni ñuy war a jàngee. Dañuy tëll tëll rek di dem, dañoo mooy yoon ni ñuy jàngee. Wa taraku sharaidahu, dañoo bàyyi chartay ni ñuy war a jàngee xam-xam. Ndax wa kullu man axta tariqa dalla. Gis naa ndekete képp ku mooy yoon rek, yoon nit bu moyee yoon bi mu jëmoon, réer rek moo ci mujj. Kon ñoom dañoo réer yoonu ni ñuy jàngee, moo tax ñu réer ba du ñu am njëriñu jàng ak meññent ma. Nee na fala yanaalul maqsuud qalla aw jàlla. Gis naa ne ñoom du ñu am ci seen jubluwaay njàng bi, duñ ci am lu bari, duñ ci am lu néew. Léegi nag man aradtu wa ahbabtu, man nag léegi namm naa, bëgg naa an ubayyina lahum tariqa taalum, ma feeñala leen, leeral leen yoon nan la ñuy jàngee, nan la ñuy jàngee ba njëriñoo xam-xam. Loolu nag ala ma raaytu fi kutubi, ci li ma gis ci ay téere ci jamono yu yàgg, niñ ko doon jàngale, ni ñuy waxee ne noonu la ñuy jàngee. Wa sami'tu min asatizi, ma déggu ci samay Ustaaz Ulil ilmi wal xikam, boroomi xam-xam tey boroomi xam-xam yu am xereñe. Rajaa lii min arraxibina fihi muxlisin. Nee na maa ngi ci njortu nag ñu ñaanal ma ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xemmem ci sama téere bile te sellal ci seen yéene. Bil fawzi wal xalaasi fi yawmi diin, maa ngi ñaan yal naa ci am texe ak rëcc ci ay bàkkaar bés biñ may fay samay jëf. Ba loolu nag baada mastaxartullah taala fii, gannaaw ba ma listixaaree ci Yàlla, maanaam ba ma tànnaloowee Yàlla fii ci li may bëgg a def ci téere bi. Wa samaytu, ma tuddee téere bi nag taallimul mutaallimi, xamlu aji xamlu ji, tariqa taallumu, yoonu xamlu. Wa jaaltuhu fusulan, def naa ci téere bi nag ay faslu, mooy ay tekkale. Am na ci faslu benn tekkale boo xam ne day wax fii maahiyatil ilmi wal fiqi wa fadli, ci lan mooy xam-xam ak lan mooy dégg fiq ak lan mooy njëriñu xam-xamu fiq. Faslun, am na ci beneen tekkale dafay wax fii niyati xaalu taallum, yéen ak jamono yi aji xamlu ji, taalibe bi jamono bi muy jàng xam-xam ban yéene la war a am. Faslun, am na ci beneen tekkale boo xam ne day wax fi ixtiyaaril ilmi wa ustaaz wa sharik wa thabaat, day wax ci tànnu xam-xam, taalibe bi muy jàng day tànn xam-xam bi mu war a jàng, wal ustaaz mu tànn it ustaaz bi ko war a jàngal, sëriñ bi koy war a jàngal, wa sharik wa thabaat, ak ñi muy bokkal jamono bi muy jàng, ndax du taalibe bu ne ngay boo war a bokkal njàng. Am na ñu tayal, am na ñoo xam ne bëgguñu jàng, dañuy grève rek, ak nga sax ca daara ja wala ca école ba ba am li nga bëgg. Faslun, am na ci beneen tekkale boo xam ne day wax fii taazimil ilmi wa ahlihi, day wax ci màggal xam-xam ak ñoñ xam-xam, màggal bi ñu leen di màggal, jox leen seen cër. Faslun, am na ci beneen tekkale boo xam ne day wax fi jiddi wal muwaadabati fi wal himmati, maanaam sóobu ak am saxuwaay ak am yitte bu lool ci njàng bi ngay jàng ba am li nga bëgg. Faslun, am na ci beneen tekkale boo xam ne day wax fi bidaayati sabqi wa tartibihi wa qadri, ndongo bi bu ñëwee di jàng nan lañ koy war a tàmbalee mbindam, ndax dafay tuuti wala day bari, ak bu paree ni muy toftalee mbind yi ni muy war a toll it, ndax taalibe bu ndaw bu ñëwee tàmbalee rek nga bindal ko bind bu rëy bu yaatu bu bari, du ko mën a mokkal, du ko mën a takk. Kon nag ndànk-ndànk lay doon. Loolu tamit dana ko jàngale ci buntu woowu. Faslun, am na beneen buntu lim si jàngal mooy fi tawakkuli, taalibe bi wala ndongo bi bu ñëwee li muy wakkiirloo ci Yàlla, wakkiirlu it, wakkil boppam it ci sëriñ bi koy jàngal, mu bañ a boyal boppam feneen, maaye na boyal boppam ci sëriñ bi ak ci Yàlla. Faslun, beneen tekkale day wax ci fii waxtu taxsil, jamono ba muy jàng xam-xam nan la war a toogee, nan la war a mel ak ni muy war a comporté woo. Faslun, am na beneen buntu boo xam ne day wax fii shafaqati wa nasiha, maanaam da ngay laaye biir ci jamono bi ngay jàng ak nga am cofeel ci ki ngay jàng ci moom ak ñi ngay jàngandool ak li ngay jàng yëpp. Faslun, am na ci beneen tekkale day wax fi istifaadati, taalibe bi nekk ci daara ji wala école, élève bi ni mu war a njëriñoo maître yi koy jàngal wala professeur yi wala sëriñ bi koy jàngal, nan la war a njëriñoo ci ñoom, bu leen laayee biir ñu xamal ko xam-xam bu bari. Faslun, am na ci beneen tekkal day wax fil wara xaalu taallum, maanaam sàmm jamono bu muy sàkku xam-xam, ndax taalibe wala ndongo wala élève warta mel na nga xamante ne warta mel noonu, war na sàmm boppam, war nañu xam ne kii kat jàngkat la. Faslun, am na beneen tekkal day wax fii maa yurisul xifz wa fii maa yurisul nisyaan, lii kat taalibe wala ab élève bu ko defee daf koy jural lépp lu mu jàng mu wottu ko, xam ko, mémoriser ko, wala am na loo xam ne bu ko defee daf koy waral lépp lu mu jàng daf koy fàtte. Faslun, am na ci beneen tekkale day wax fii maa yujlibu rizq wa maa yamna'u, lii kat ndongo bi su ko defee wala élève bi day tax daf koy xëccal wërsëg ak lu koy tere am wërsëg, ak loo xam ne bu ko defee wa yazidu fil umr, bu ko defee day yokk dundam, wa maa yanqus, ak li xam ne bu ko defee day wàññi dundam. Nee na wa maa tawfiqi illa billah, lii ma bëgg a wax day naruma cee am lenn lu may dëppaleeg lii lu dul illa billahi alayhi, lu dul ci Yàlla rek laa koy sàkkoo. Tawakkaltu, maa ngi wakkirlu ci Yàlla sama mbir, wa ilayhi unib, te sama mbir yëpp delloo naa ko ci Yàlla. Kon incha Allah loolu mooy tënk bi, moom mooy introduction bi. Ba suba ak jàmm incha Allah ñu ñëw ci faslun fii maahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadli. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.